Soo leen gisee nag tey ma affiché Ousmane Sonko, nit bu defee lu baax wala mu def loo xam ne nii baax na ci askan bi, génn leen ngeen di wax. Bàyyi leen seen xolu soxor yi ak iñaan yi. Même boo bokkee APR nga la wala nga bokk APU, génnal nga wax li Ousmane Sonko def, du leen wàññi dara. Soxor baaxul. Ousmane Sonko dafa def lu baax, discours bu baax, sensé lu bëri. Génn leen ngeen wax, takk leen micro yi. Non, man mënuma comprendre quoi, cott ndeyu lii rek. Yéen Ousmane Sonko bu jalgatee ngeen def ay vidéo, Sonko liggéeyul réew mi nangam, ba leen ko joxee yàgg na. Léegi bu defee lu baax, lu tax du ngeen génn? Dee leen génn. Ousmane bu defee lu baax, génn leen wax, takk leen rajo yi. Moo xam nga bokk APR, moo tax nga bokk APU wala APY, yépp a yem. Ousmane Sonko bu defee lu baax, génn leen ngeen wax, génn leen ngeen wax. Lu ngeen di noppi? Pourquoi vous noppi? Non, non, amul noppi de. Kenn du fi katt ndeyam noppi. Sonko dafa wax, noppi wut de. Génn leen ngeen wax. Ay doomu xaraam yoo xamante si nii ñoom yàkkamti nañ Ousmane Sonko def loo xamante ni du yoon, ñu génn di takk rajo yi, média yi di wax, ku ne di wax. Léegi média yi doon wax ak ñiy wax ci Ousmane Sonko ak APR yeeg APU yeeg Y yeeg ku mu mën a doon, génnal nga wax ci li nga xamante ni Ousmane Sonko wax na ko, def ko, te moom la bëgg ci réew mi. Loolu koy lu baax la. Lu ngeen ciy xaar? Wala faaw ngeen saltel ko? Wala da ngeen a bëgg a saltel affaire yi? Génn leen wax, génn leen wax, amul problème, génn leen rek ngeen wax. Sonko wax na, génn leen wax. Ah, génn leen wax. Sonko nee na oto yi ngeen di gis yu mënta dugg Sénégal, yokk na ko ba 10 ans. Maanaam boo amee oto 2015 sax, 2015 sax dina mën a dem, 2016, 2017, oto yooyu yëpp dañuy dugg Sénégal. Te loolu la Moodu Moodu yi di ñaan. Man mii de bëggoon naa lu mel noonu, ndax li may am ay oto di ko sensé day bëri, te oto yi may am di ko sensé, ah, bëgg naa oto yoo xam ne nii sama Jaguar baa ngi nii, maa ngi ko jëndee woon presque ay bëri na, mënu maa tudd somme bi, mais nii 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 mën naa dem Sénégal, dama koy jaay ndax beneen laa bëgg. Am naa benn Toyota, mais beneen laa bëgg boo xamante si nii du ma ko mën a wax. Moom Jaguar bi tamit dama koy jaay ndax nit ñi mën nañ ko yóbbu Sénégal, te bu fa wàccee toj réew mi. Waaw, du dëgg? Waaw kay, léegi nag Ousmane Sonko bu defee loolu, da ngeen di génn wax. Léegi beneen bi nee na bépp européen buy dugg biir Sénégal, ah, sa waay da ngay am visa. Mais loolooy dëgg. Man mii ba may ñëw Europe damaa sonn. Sama mag gi dafa toppatoo, toppatoo, toppatoo bay bëgg a dee. Nettali woon naa leen ko. Ma dem ba Belgique, Bruxelles, waa ji xool samay kayit, xool sama kanam ba mu neex ma, mu ne ma ñafal sa ndey côté bee. Ñëpp ñu yóbbu leen, ñu yóbbu leen, ñu yóbbu leen droite, jox ma gauche. Maanaam loolu mooy yow mën a goo dem. Ma ne ko dinaa dem nag, ndax man kayit yi ngeen may laaj visa am naa ko, kayit yi man na. Mu ne ma noqul gauche, ma noq gauche rek, ñeneen ñi di def droite. Ma ne leen man dinaa dem, man moom xamoon naa ne dinaa dem moom, wax dëgg Yàlla. Ma toog gauche rek. Loolu du ma ko fàtte mukk. Ma toog gauche ma nit. Ibrahima di ñëw di jaabante naan, ah, man de lu ne def naa ko, def naa lii, def naa laa, mu def na le kii. Ma ne ko Ibrahima, def nga lépp ba ma yegg si Bruxelles. Yow li la dese mooy dugal ma ci borom nopp yu weex yi rek. Nii nii moom bu ma tourné moom ak gàcce, ñu ne Adama demoon na Dakar te kenn xamuloon fu ma doon dem. Waaw, Dakar, man non, avion nag dafa garaaw. Man ba ma toogee ci salle d'attente bi, pour man maa ngi ci avion bi. Laay la ma naan Ibra kii départ agul de, ndekete yow man salle d'attente laa nekk. Sa dof dof dof. Loo àdduna loo muñ mu jeex, loo muñ ci àdduna day jeex. Léegi nag tubaab yooyu ngeen di gis, tubaab yooyu ngeen di gis noonu, ñu ñuy laaj ay visa di ñu sonal. Ousmane Sonko nee na day dakk, day jeex. Ousmane nee na bépp réew, moo xam Union européenne nga bokk, moo xam Asie nga bokk, moo xam Amérique nga bokk, moo xam foo mën a bokk, Angleterre rek, wala nga nekk sax ci réewu Afrique yi, bu doomu Sénégal yi di tukki nga koy laaj visa di ko ko jaay, ñoom tamit saa yu ne dugg biir Sénégal dañuy am visa. Képp koo xam ne laaj nga doomu réewu sénégalais visa rek, ñoom képp ku ci ñëw suñu réew da ngay am visa. Mais loolu lu baax la, du ngeen génn wax. Loolu c'est un geste daalan nun koy waxee C'est un geste à saluer. Ousmane Sonko dafa def lu baax, génn leen wax. Dama ne la waa APR yi ak APU yi ak APY yi, génn leen wax. Média yi takk rajo yi naan Sonko ban ko joxee réew mi yàgg naag liggéeyul ak wax la fi nekkee conférence de presse nangam nangam. Dama ne la génn leen wax ci proposition yi nga xam ne def na ko, degré bi wala wàcc, lu baax la. Génn leen wax ci Ousmane Sonko lu baax li mu wax. Premier point baa ngi noonu, lu baax la. Deuxième point bi mooy oto yi, l'âge de 10 ans mën naa dugg si. Beneen bi ci tegu mooy Ousmane nee na influenceurs yi, man maa ngi fii, mais li Ousmane wax moo am Europe. Man mii sama Facebook bi damay fay, dan may dagg, parce que pour ñu fay la da ngay def sa IBAN, da ngay def tamit sa numéro, sa kii, maanaam da ngay def sa nu ñu koy waxatee di partita IVA, sa partita IVA da nga koy def par force. Da ngay xoolal, da ngay def maanaam sa reddito, maanaam yow boo demee, boo nekkee pensionné, bu fekkee Allemagne, boo nekkee pensionné, xaalis bi fi muy ñëw, maanaam fa muy dem, da am na benn numéro, yaa ngi dégg, boobu da nga koy def. Léegi ñoom saa yoo xaalis bi duggee Facebook dañ ciy am pourcentage, da ngay fay allemand yi di fay tubaab yi. Léegi loolu la wax, mu ne nag influenceurs yi dañuy liggéey te ñoom tamit dañuy am xaalis, dañuy fay ay taxes. Maanaam képp kuy influenceur ci Sénégal da ngay fay impôt comme ñëpp, moo xam influenceur boo mën a doon. Loolu la Ousmane wax, da ngay fay impôt. Loolu dëgg la. Waaw, loolu moo am fii, da ngay fay pourcentage, noonu la. Man de sama Facebook bi dañ may dagg. Barki Serigne Babacar Sy, saa yooyu sama xaalis duggee ci Facebook bi, état bi jël xaalisam, parce que mënoo leen a réer, doo leen rëcc di xaalis bi ci ñoom lay jaar di ñëw. Loolu maanaam xoolal, lépp loo xamante ni da nga koy def ci réseau yi pour am xaalis rek, ba pare boole ko di ko liggéey rek, yow yaa ngi liggéey. Te boo dee li gën a bon ci Europe bi mooy ngay liggéey ci réseau yi di am xaalis ba pare di liggéey, ñu lay fay weer wu dee, ñu dem ba xam ko nag, bu boobaa ngay am problème bu rëy. Moo tax lépp teel a déclaré, teel a fay. Ñi nekk Europe xam nañ loolu. Liggéey bu dee da ngay jot xaalis ak foo ko mën a jote, da ngay liggéey, yaa ngi am xaalis. Te loolu loi bi da koy tere fii. Léegi nag noonu la demee nag, c'est la même chose ci Sénégal. Waaw, lu leer laa la wax. Waaw, léegi nag Ousmane Sonko nee na influenceurs yi ñoom dañuy fay pourcentage comme ni ñëpp. Ku ñu laaj visa ñu laaj la visa, ku ñu laaj visa ñu laaj la visa. Oto yi léegi yóbbu na ko ba 10 ans. Waaye génn leen wax, waaye Sall ngaari la Lamtooro, génnal nga def conférence de presse. Sama xarit bi nawle daa foor, ku baax nga, liggéey nga réew mi, mais defal conférence de presse ci Ousmane Sonko, kàddu yi mu yëkkati, defal conférence de presse. Waaw, parce que tamit fi mu toll nii, ah, liggéey na réew mi de. Nii nii moom bu ko continuer àdduna dina tukki. Lii a baax. Ousmane mention spéciale ak Ousmane mention spéciale. Man Adama moom kontaan naa ci yow. Léegi nag waa APR yi yéen la ñuy xaar nag ngeen def live wax daan ne ah Ousmane Sonko, man duma APR de, duma APR de, Macky Sall laa bëgg rek, sopp Macky Sall, mais man bokkuma ak yéen dara. Pare saa yi ma gis benn APR mu woo ma ne ma waaye yow xoolal kii li mu wax ci président nangam nangam, ma ne ko wuy ma, président sama waay la, bëgg naa ko, mais man nekkuma fi rek lu waaye kaña gu jóg ci président rek ma wax. Man bokkuma APR te yéen ci ay groupe ngeen bokk. Duma APR, aw ma carte APR, bokkuma groupe, waxuma groupe, sama yoon newul ci groupe. Man samay vie wu bopp rek laa yore, maay dem sama demu bopp. Waaw, Ousmane Sonko bu defee lu baax ma génn wax. Jamono jii man moom sama yoon nekku ci Sonko, lu mu def ci lu baax ma génn wax. Ba mu foloo ba tey waxuma ko dara, saagawuma ko, xasuma ko, defuma ko dara. Réew maa ngi dox, mi ngi naayis. Réew mi moom ku ne doxul rek yaa bëgg te liggéey wala yaa xamul fi ngay teg sa tànk. Mais réew Ousmane Sonko mi moom mi ngi dox, barke Serigne Babacar Sy. Mais yéen mënu leen a tëdd di lekk ba suur, di naan, di tëdd, di day, di doxat, liggéey woo, déposé woo CFA, saram ndeyam dugg ko, toog naan réew mi doxul, dafa metti. Dina metti ci yow. Yow jéemoo dara, yow jéemoo dara dara dara. Ousmane Sonko mënu laa fekk nga nekk ndaw am 19 ans, 16 ans, muy jàpp sa loxo bi naan la kër Ablaye Ndiaye yee dañuy wër liggéey, demal ñu jël la nga liggéey. Déedéet, yow yaay yeewu en temps réel Bi nga war a yeewoo, xool heure bi, xam loo war a def pour dimbali sa yaay, dimbali say mbokk. Yaa ngi dégg? Noonu nga war a def, mais kenn du jàpp ci loxo kenn di ko wutal liggéey. Yombal na affaire yi kay, jóg leen liggéey leen, waaye jóg leen, jóg leen, jóg leen. Réew mi neex na, réew mi neex na. Réew mi neex na, jóg leen. Patriote yi kontaan nañ de ñoom de. Bu may wax ci Ousmane Sonko dañuy kontaan. Waa APR yi moom ñoom ñoo may bindal ay commentaires yi naan ma gis nga ko de, nii lay def fi mu toll nii, affaire Kocc bee tax muy wax ak Ousmane Sonko, dégg nga? Te boo waxee ci Ousmane Sonko saaga ko ndey, ñu ñëw naan la très bien Adamo, merci beaucoup. Ay kañalan rek. Yéen tamit noonu ngeen mel. Bu nit waxee ci Macky Sall, bàyyi leen loolu. Patriote du loolu. Patriote mooy képp koo xamante ni gis nga lu baax sa président di ko def, nga génn wax ko. Maanaam Ousmane Sonko li mu wax dafa rafet, li mu def dafa geste à saluer la. Loolu la nit ñi bëgg, moom la diaspora bi bëgg. Lan moo tax du ngeen génn yéen ñëpp ngeen àndandoo rek, coow bañ a am, dara bañ a am, ñëpp remercier na ko Sonko, kàddu yi rafet na, kontaan nañu, liggéey bi rafet na, na avancé, ñaanal ko. Yow lii lu mu lay wàññi? Wala da ngay dee? Boo defee loolu da ngay dee. Boo nekkee APR doo dee, dara du la jot. Ousmane Sonko def na dara, doo génn nga ne ko Sonko kontaan nan, kàddu yi nice na, ñëpp bég. Ah, lii la nit ñi doon xaar. Ah, def leen loolu waay. Sonko liggéey na réew mi waay, macha Allah. Président jantal président Ousmane Sonko. Ah waaw, Ousmane bu dee dox du laal suuf de, mag yi nii lay def. Barki Rasulullah, cey Sonko yaay guerrier. C'est que Ousmane Sonko nag, maanaam Ousmane Sonko moo jekk ci président. Maanaam gis nga président dafa am ay charisme yu muy am, te charisme yooyu boo ko dajalee Ousmane Sonko mi ngi ci moom. Barki Serigne Babacar Sy. Diomaye moom bëgg naa ko lool, mais moom du président moom, wax dëgg Yàlla. Diomaye moom na ma Yàlla baal, mais cey Diomaye, Diomaye daal man bëgguma ko wax dara, mais doy na waar daal. Waaye daal, mais nag sotti seeg def si la. Diomaye mooy Ousmane Sonko. Waaw, Ousmane Sonko mooy Diomaye. Waaw, kontaan nañu. Waaw, moom daal kontaan nañu ci président borom njaga ñaaw. Cey Diomaye, Diomaye nag temps yi jantal nga de. Diomaye temps yi barki alxuraanul karim sa loxo mi ngi ci soos. Ah, wute naag ba nga toogee ci téléman naan nii naan kala yam zoxoo di maxazure yi layaana ma layaano séere séere la garu afugu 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 baaxumi fugu la yeen. Booba nga sol koppati baag bolok bi, moo tax àdduna loo muñ mu jeex. Mais temps yi moom yaa ngi ci dara moom. Waaw, non, yaa ngi ci dara président Diomaye Faye. Non, yéen a ngi doxal. Non, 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 yéen a ngi doxal, yéen a ngi doxal, yéen a ngi doxal, yéen a ngi doxal de. Waaw, léegi nag maanaam xam nga affaire bi lan la? Maanaam gars yi ñoo war a bàyyi soxor ak iñaan, parce que gis nga soxor ak iñaan du la jëmale fenn. Ousmane Sonko mii sénégalais la, ci réew mi la bokk, te nag dafa sonn ci sénégalais yi. Ousmane sonn na de, lu bari ci moom ci réew mi moo tax mu feeñ, lu bari ci askan bi moo leen yee, lu bari ci jeunesse bi moo fëgg seen bopp ba seen xel yi wëlbati ko, te léppam dafa direct. Ousmane Sonko mii jàmbaar dëgg la, bu defee lu baax génn leen ngeen wax ko, kontaan ci moom. Kii sonn na de, kii bu doon koom-koomu boppam kese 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 lay topp. Non, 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 kon moom lijjanti na boppam, ndax kii amoon na lépp, maanaam lépp lu mu waroon a am ci àdduna, ci Sénégal amoon na ko ba tëdd nelaw di leen seetaan ngeen di souffrir. Mais déedéet, daf ne du dëgg, du yoon, réew mi dem nii la war a mel, kii am nangam, kii am nangam, kii am nangam, bu nu salfaañee lii, kii yem ci lii, kii yem ci lële. Dëggu rek ak jaamu Yàlla, dara newu ci. Dafa bëgg a doxal rek pour réew mi baax. Ànd leen ngeen jàppale ko mu doxal réew mi baax. Waaw, Diomaye nag yow cey sama jabar ji, mais portate ghiaccio gis nga ko de, indil na ma glace, indil ma Coca Cola, ne ma del naan. Cey sama jabar jee baax. Moo tax tamit ñaanal leen ma ma yàgg ak sama jabar ji nag, ndax ñu bari tey jii buñ sañoon danaa continuer ci Ousmane Sonko, ma tas ak moom, mais kii mënu maa tas ak moom parce que dama ko bëgg, mu bëgg ma te Yàlla tax, lépp dafa naturel.
Waaw, pareen saa yi nag réeroo du ñàkk, ay xulloo am, ay xeex. Man maa sikk nag, parce que man maay génn lu bari di ko bàyyi ci kër gi. Mais man tamit fu may dem dama naan ko damay liggéeyee, comme que damay defi ay vidéo, dan maa war a woo may def ay vidéo, xam nga. Wala ma ne ko Waali, bu Waali ñëwul sax ma ne ko Waali ñëw na sa, waaye xaaral sax ma noppi, ndax ay duulkata fi ne traduire rek ngeen man fen moom ak yàq sëy yéen ci gaaw. Léegi fi mu toll nii li ma leen bëggoon a wax mooy Diomaye Faye mii ak Ousmane Sonko, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Diomaye, conseil bi ma lay jox mooy gis nga Ousmane Sonko mii dee ko déglu, Ousmane Sonko mii dee ko déglu. Diomaye, ku fàttali la fal, ah di nga nekk ci erreur de. Am na yenn yoo xam ne boo ko defee nit koo xam ne nii dafa sacrifier pour yow, moom du la def lu bon, mais Yàlla buur bii mooy àtte, Yàlla mooy jël lépp tegaat ko ci yoon. Parce que gis nga jëmm ji moo tax nga doon président de, moo tax nit ñi xam la. Jëmm ji moo tax ku ne naan Diomaye, Diomaye mënoon ngaa dund ba dee ñaga njaaw ngay yem di bay ay cere ak ay dugub wala di bokk ci gerte gi. Mënoon ngaa dund ba dee ñaga njaaw ngay nekk naan séeréer gara laayam gen ayam ngayam nguneegi foofu ngay nekk. Mais Ousmane daf ne comme waayam nga te ak dëggute nga, te moom bu nu ñàkkee pouvoir bi du baax, ndax moom munta dem te yéene na pour senser Sénégal, mu bàyyi ñoom El Malick Ndiaye, ñoom Boudia Diouf, ñoom keneen ak keneen, ñoom ñëpp daan ne Diomaye mii la taamu, voté leen ko. Patriote yëpp ànd, ñi bëggoon Ousmane ne Diomaye la, ànd ak yow, ànd ak yow, ànd ak yow ba ci biir palais bi. Diomaye Faye, ah Diomaye xoolaatal bu baax, ah kii lim la ji nii teraanga la ak ngor de, lim la ji dafa garaaw, kii lim la defal dafa garaaw, kii lim la defal nii mi ngi mel ne ah maanaam nga faatu rek waroon a dem safara, Yàlla ne la déedéet kaay doo dem safara, demal àjjana. Maanaam yow wutatoo dara, lépp kii tracé na ko defal la lépp, gaa yi topp sa ginnaaw. Kon nag amul wor, dee ko déglu, ngeen di ànd di liggéey doxal Sénégal. Ndax man moom yéen ñaar bu ngeen déggawee nii di ngeen defar réew mi, mais bu ngeen defee nii ak nii day doy waar. Du yàq ci Ousmane Sonko dara nag, ndax moom bopp bi toujours il est actif. Sonko moom nga xulloog nga mer ak ñàkk a mer, affaire yi c'est direct, moom teewul dana defar réew mi. Moom maanaam visionné li muy visionné kenn mënu koo yàq, comprendre nga? Mais nag moo gën a rafet ànd bi, waaw, comprendre nga, moo gën a rafet. Président, maa ngi lay wax Diomaye sax parce que damaa yaakaar ne yaa ngi njaga ñaaw ba tey, xam nga man damay jaawale. Président Diomaye, Yàlla la Yàlla defal jàmm. Waaw, ah Ousmane de wax dëgg Yàlla man de kontaan naa ci yow. Bismillah. Yàlla na Yàlla guddal seen fan yéen tamit, wax dëgg Yàlla, ndax sonn ngeen ci Ousmane Sonko de, surtout Galaay Mbeng borom Massa, gis naa la nga may woo, ma ne ko booy wax ci Ousmane day woote rek. Galaay gis naa la, yaa bëgg Sonko borom Massa, kenn du la raw, bëgg nga Sonko, sa yaay bëgg na Sonko. Mosuma gis ku jël Sonko dugal ci famille bépp, même boo faree ci APR sax Sonko ngay mujj ñëw. Cay Galaay Mbeng, ñëpp a kontaan ci yow, waa Massa ak Sénégal ak yëpp. Boo tuddee Sonko day bëgg rek moom,